Bokk na ci xadiisu Xudayfata ibn al-Yamaan bu nekk ci at-Tirmidi, mu ne Yonent bi alayhi salaam dafa wax bés mu ne: walladi nafsi bi yadi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaaban minhu thumma tad'uunahu wa la yustajaaba lakum. Giñ naa ci ki yar sama bakkan ci loxoom, faw di ngeen digle lu baax, faw di ngeen tere lu bon, wala jege na lool Yàlla yebal ci seen kaw mbugal moo xam ne ci moom lay tukkee. Bu yegsee da ngeen ko tàllal loxo di ko ñaan, du leen faale. Loolu jaral Yonent bi alayhi salaam muy wat ci Yàlla, mu tëkku tamit xeet bi lay xew bu ko bàyyee. Loolu moo tax groupe yëpp dëppoo ne loolu moom farata, ndax du jëmm la wala mbooloo kay fa la wax ji nekk farata. Ci xadis Abi Saïd al-Xudri rahimahullah aw radiyallahu anhu inda al-Buxaari, Yonent bi alayhi salaam mu ne saxaaba yi: bàyyi leen ma toogaayu mbedd, iyaakum wal julus fi turuqaat, bàyyi leen ma toogaayu mbedd, grand place. Fa qaalu maa lana buddun innama hiya majalisuna. Yonent bi, loolu moom mënuñu ko bàyyi moom, waaw, ci sunu dund bi la bokk, sunuy jataay la. Qaala alayhi salaatu wasalaam, ñu ne ko fa la ñuy toog di waxtaan suñu soxla, nataxaddatu fiha. Fa qaala alayhi salaatu wasalaam: fa ida abaytum illa al majalis fa aatu tariqa xaqaha. Bu fekkee moom da ngeen a jàpp ne faaw moom ngeen toog ci mbedd yi di waxtaan, yoon bi jox leen ko àqam. Qaalu wa ma hiya wa ma xaquha, luy àqam? Qaala gaddul basar. Bu ngeen toogee ci mbedd yi, bu leen xool lu ne lu xaraam ci leen seen bët, bu leen ko xool. Qaala wa kafful ada, bu leen fa lor kenn. Toogaayu mbedd dafa gaaw a jëwloo nit, te jëw wuta nag ngay wuta nit ki yiw, wuta nag nasiha. Mu ne wa raddu salaam, bàyyi leen xel dina am ñuy romb, dañuy sàmm teggin lislaam, da ngeen di nuyu, da ngeen leen fay. Bu mujj bi mu ne wa amrun bil maarufi wa nahyun anil munkar, ak tamit di digle lu baax, tere lu bon. Kon képp kuy toog ci mbedd bi, lislaam sas na la boo fa toogee ñaaxal nit ñi ci lu baax lañ sàggan, lañ xamul, comme niñ ciy ñëwee di ko yaatal. Waaye tamit lu ñaaw li fay xew tere, boo ko deful sa toogaayu mbedd boobu bàkkaar kese la. Yonent bi alayhi salaam mu ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'afu al-iman. Ku teg bëtam ci yéen ci mbon, na ko dindi, na ko soppi ci loxoom. Loolu nag mooy bu dee da ci am kilifteef, borom kër ci njabootam, chef de quartier bi ci koñ bi, directeur bi ci école bi, njiitu réew mi ci réew mi. Soo yorul kilifteef, mu ne soppi nag sa làmmiñ, mooy waxal ne lii lu bon la, dañ ko war a bàyyi. Bu loolu mënta nekk, parce que wax kenn du ko déglu wala day indi fitna, sa xol moom na ko bañ, na ci metti. Yonent bi nag mu ne ginnaaw loolu ngëm nekku fa. Moo tax An-Nawawi rahimahullah ba muy ñëw di liggéey Sahih Muslim, di ko wutal ay buntu, ay abwaab, ginnaaw bi Muslim defee ay kitaabaat, xadis bi dafa def ci kawam baab